Asalaamaaleykum mbokk déglukat seen rajo Sud FM 98.5. Amaan nañu mbégte rek teewaat fi ñu àdduna ngeen di teewlu seen émission Loo ci xam. Seen émission Loo ci xam ñëwaat na nag tey ci samedi ji, ñu fas yéene ànd ak mbokk auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu si Sénégal ak ci bitim réew. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yi ñu leen di fas yéene indil ci samedi ji bu waxtu wi rek jotee. Tey nag dafa tombek li nga xam ni daanaka ay xew-xew la, ndaxte nag samedi ji nga xam ni daanaka ñoo ngi ca, mu doon loo xam ni dañ ci waxtaanee tey lu am solo, maanaam defoon nañ si sax ay jotaay yu bare bare bare, waaye teewul ba tey li nga xam ni moo di situation bi mu ngi fi. Benn bi bokk na ci ñaari tomb yu ñu tàmm tey pour waxtaan ak si ñenn ñi, moo di tey li nga xam ni moo di situation bi ñu nemmeeku ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu lii di maanaam migrant, daanaam clandestine, migration clandestine. Mu doon ñoo xam ni daanaka dañuy jël di tukki tukki bu jaarul yoon, ba léeg-léeg sax ñu leen ciy jàpp, ñenn ñi di faatu ci mbedd yi, ñenn ñi di faatu ci yeneen i bërëb. Kon nag mu doon loo xam ni situation bi ba léegi mu ngi fi, léeg-léeg sax ñu jàpp ci ñu bari ñoo xam ni daanaka léeg-léeg dañ leen di laaj sax, maanaam sonal seen famille li jëm ci wàllu ay rançon, maanaam ñuy fay koppar pour ñooñee ñu mën leen a libérer rek. Mu doon coono yoo xam ne daanaka sénégalais yu bëri ñoo ngi koy jànkonteel. Bokk na ci tey la ñu waxtaanee, bokk tamit tey mu tombek li nga xam ni moo di journée mondiale de la santé mentale. Mbedd Ndakaaru yi boo ci doxee, daanaka li ngay gis bari na lool jëm ci ñi nga xam ne nag dañoo amee tamit feebaru xel. Mu doon situation boo xam ne saa su ne nit ñi jànkoonteeg, léeg-léeg sax mu doon ñoo xam ni dañuy fay nekk ba dara dat leen sax ñu faatu ca mbedd ma, ci lu jëm ci wàllu assistance ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak ci ñenn ñi sax di tiit wala am tiitaange ngir jëm ci li nga xam ne moo jëm ci seen wàllu kaaraange, ndaxte nag Ansoumana da daan yëkkati kàddoom rek doon wax naan ndeysaan tant que daal kenn koo xam ni xelam matut faatul bakkanu kilifa rek, kon nag kenn du jël mbir mi en compte, waaye Yàlla buñ si egg. Kon nag dañ jël affaire bi en compte, ndaxte nag situation boobee jafe-jafe la ci fu mu ne nii ci biir mbeddu Ndakaaru yëpp ak tamit ci biir Sénégal. Ba ci loolu nag te nag dañuy daanaka jël ki nga xam ne tey moom la ñu fas yéene dalal ci situation boobee jëm ci wàllu lii di migration clandestine bi. Nag jamono ji dafa nekk hors de Dakar, moo tax nag ñu fas yéene ko jël ci liggéey ak moom ci wàllu jokko. Sëñ Moustapha Kamil Kébé, ñoo ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi leen di fay.
Waaw, Moustapha Kamil Kébé, gis nga situation bi comme ni ñu ko waxee nag ci laltaay bi, mooy gis nga jamono jee am na ñu ñu tegoon loxo ca Mbour, yàggul dara, barkaat dem rek, ci ñi nga xam ne dañoo bëggoon génn dëkk bi, mu di ay ndaw ak jigéen ak ñeneen ñi nga xam ne daanaka gis nañu situation bi sax jigéen ñi sax desatuñ ci. Kon yéen ñi nga xam ni yéen a yor réseau migration et développement ci Sénégal, situation migration clandestine bi na ngeen ko jàngatee au Sénégal, situation bi fu mu toll jamono ji?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen remercier ci invitation bi ngeen may ñu aussi ñu nuyu seen auditrice ak auditeurs yu Sud FM. Di rafetluwaat vraiment seen taxawaay ci seen émission bi nga xam ne depuis plusieurs années ñu ngi koy suivre. Doon defoon sax émission il y a quelques années. Di rafetluwaat vraiment seen taxawaay Sud FM. Waaw, boo waxee situation bi nga wax par rapport à la migration, c'est vrai que ñu ngi koy suivre au niveau des réseaux sociaux, mais aussi au niveau des médias. Mais nekkul nag lu bees. Xëy na parfois contexte bi ñu am ay quelques informations mu génn mu mel ni lu bees la.
Waaw.
Waaye loolu depuis plusieurs années yàgg na am.
Yàgg na am, waaw.
Yàgg na am, waaw. Day am ay périodes yoo xam ne nag day am ay regain moo xam ni moo xam benn comme parfois jamonoy tàngoor bi. Souvent seetlu ni ñu bari ci la ñuy profité pour jéem a génn réew mi pour tukki.
jamonoy tàngoor
Ndax période boobu day tombé aussi période été ci période Europe, dëkk européen yi. Nga xam ni ñooñu bu ñuy voyager dina leen permettre ñu nekk ci conditions yi tane. Ndax jamonoy sedd bi, xam nga, boo ko boolee jamono yoo xam ne day nekk presque ay moins de tant de degré. Boo ko boolee bëgg a voyager ci ay pirogue yooyu, day metti. Moo tax période bi, période été bi day nekk période bu propice. Ci la ngay gën a dégg souvent voyage wu ba yenn ñi naan migration. Ñu nag on préfère wax migration irrégulière.
Waaw.
Parce que clandestine souvent day am connotation négative.
Ah, d'accord.
Te li ci doo yéeme mooy il faut ñu xam tamit ni migration dafa nekk un droit.
Droit la.
Droit boo xam ne naturel, boo xam ne aussi dañ ko reconnaître au niveau international, notamment à travers la Déclaration universelle des droits de l'homme. Dans son article 13, muy wax ni képp kenn ku nekk citoyen bu ne am nga droit tukki, génn sa réew dem feneen. Waaye nag droit boobu ni nga ko amee, yeneen réew yi aussi dañoo am lu ñu woowee souveraineté nationale, yoo xam ne dañuy tëgg ay loi yoo xam ni dina tax bu ñu bëggee nga dugg seen dëkk nga dugg fa.
Waaw, ni nga fay duggee.
Doo fa dugg. Dañ teg ay conditions yu mel noonu. Loolu nag mooy tax suñu doom yi parfois di jànkoonteeg ay problèmes yoo xam ni parfois fii lañ koy tàmbalee, bëgg a génn réew mi pour dem. Mais li ci yéeme mooy li ci bees Mooy at yi commencé tàmbali, dañoo seetlu ni doomu Sénégal yi bu ñu génne wala doomu ouest africain yi, maanaam waa Niger, waa Mali, waa feneen, parfois ci seeni dëkk lañ leen di jàppee.
Ci seeni dëkk.
Al seeni dëkk lañ leen di jàppee. Bëgg leen a woowee migration clandestine. Alors que ci yoon, bu ñu xoolee rek loi bi, nga jël lu mel ni protocole de la CEDEAO sur la liberté de circulation, nga xam ne mi ngi daté 1979. Nga xam ne dafa lëkkaloo 15 réew yu Afrique de l'Ouest, yoo xam ne dañoo mànkoo ne ñoom xaatim benn protocole boo xam ne Dakar gii lañ ko lañ la ñu defoon réunion bi, xaatim protocole boobu pour permettre doomi réew yooyu, bu leen neexee ci 15 pays yi, fu leen neex dem ak seulement seen passeport. Ñu dem a dem ba ca biir sax, léegi ñu ne soxlaatu sax passeport, bu la neexee ak sa carte d'identité rek. Man sénégalais bu ma neexee tey ma yeewu rek, jël samay bagage, xëy dem Mali tey, wala ma dem Niger, wala ma dem Côte d'Ivoire, wala ma dem Guinée. Waaye nag seetlu nañu ni ci suñuy relation ak réew yi tugal yi, nga xam ne dañuy signé ak ñoom ay accord, léegi pour éviter ñun suñuy doom yi ñëw ba àgg seen i dëkk, dañuy signé ay accords yoo xam ni daf leen di permettre, au lieu suñu doom yi àgg ba foofu, mais fii lañ leen di bloqué. Comme ça du ñu dem.
Mais tracasserie bi bëri na ci ñi nga xam dañoo bëgg a waa déplacement bi, donc ci wàllu woowu.
Effectivement, parce que tracasserie bi, foo ko foo boo leen dégloo ñoom souvent. Ah, ñun fan yee passé, au mois de mars, avant Covid bi, def nañ fi mission d'observation à Kolda et à Tamba, rencontrer les migrants de retour ñi nga xam ni ñi ngi jugee, ñenn ñi ay Algérie, ñenn ñi jugee Libye, ñenn ñi jugee Niger. Nga xam ne dem nañ traversé, dema dem ba sonn, bu ñu mayee mëntuñ am. Ñenn ñu OIM delloo si leen. Ñenn ñi ñu dem ba sonn ñibbisil seen bopp. Ñenn ñi aussi jàppoon nañ leen Libye. Mais boo leen dégloo, yoon bi yépp, bu ñu génnee passé Tamba rek, zone de contrôle bu ñu taxaw rek, fu ñu dem taxaw rek dañ leen di jàpp. Te bu ñu leen jàppee, dañ leen laaj xaalis. Bu ñu joxul xaalis, dañ leen di dóor, duma ñeneen ñu tëj leen, téye leen fa ba ñu fay. Waaw, da ngay gis moo tax dañuy obligé, même xaalis bi ñu yor sax dañ koy dagg.
Dëgg la.
Au lieu ñu jël xaalis bi ñu xam ne bu leen leeree ni ñu war a yor 1 million pour dem ba Libye, léegi dañuy yóbbu peut-être 200 000 wala 250 000. Bu ñu demee ba Mali ba àgg benn étape, ñu woowaat seen waa kër, ñu joxaat leen xaalis, parce que xaalis bi, bu ñu la jàppee ci benn poste, policiers yi wala gendarme yi yooyu dañuy nangu xaalis. Alors que jamono yooyu ñu toll, ñoom c'est des citoyens de la CEDEAO.
D'accord, am nañu droit déplacé wu.
Am nañu droit dem Niger wala feneen.
D'accord. Mais si situation bi, gis nañ ni yaa ngi wax ci wàllu migration irrégulière bi inter donc africain, ndaxte gis nañ ni côté boobu tamit, c'est vrai que ni y a beaucoup de manquements, mais ci côté ñi nga xam ne mooy ndaw yi jël lii di gaal yi tamit ci maanaam pour les côtes européennes ak yooyu, mais lan moo gën a favoriser donc phénomène boobu, c'est quoi?
Waaw, parce que li loolu moom bari na facteur. Bari na causes yi, bari na, parce que am na ci ndaw yi, parce que dañoo am aussi population, il faut ñu rappeler ne aussi dañoo am population jeune. Loolu moo dal Sénégal, moo dal presque pays africain yëpp. Donc majorité population bi, plus de 60-70 % sont des jeunes. Waaw, te jeunes yooyu aussi dañuy soxla am xëy. Soxla kenn koo dégg mu naan la: "Man damaa soxla, damaa bëgg a dimbali sama yaay waajur, damaa bëgg a dimbali sama yaay, sama papa. Damaa bëgg am xëy, damaa bëgg am soxna." Ñu am aussi ay pesanteur sociale suñu dëkk bi. Il faut ñu bañ ko nëbb. Maanaam man bu ma tollee ci âge sëy, pression bu may teg ni ma: "Yow da ngaa war a jël soxna." Ah, te su jël soxna du dañ la koy may noonu. Dafay laaj parfois, gis nga ko léegi, dem nañ ba ay millions pour nga jël soxna.
Non, loolu wàññeeku na léegi.
Nga am sa voisin, nga dégg ni voyagé na, mu def un an, 2 ans, ñëw tabax kër, dimbali yaayam, yor oto. Yow nga nekk fi, dem université, jàngi ba pare, amuloo liggéey. Jamono yooyu nga toog, gis nga sa beneen morom boo xam ne xëy na moom am na bras long, li ñuy woowee bras long. Am na peut-être mbokk moo xam ne haut placé, jàppale na ko mu dem. Donc situation yooyu yëpp boo ko boolee, tax na jeunes yi dem nañ ba benn moment amatuñu yaakaar ci seen réew. Yaakaar nañu soit yow boo amul bras long, boo deful politique ba am benn yenn kii yi, yow doo mën a am benn vraiment chance. Léegi nag yooyu tax na boole ci aussi ak ay accords yoo xam ne suñu réew yi parfois dañ koy signé ak ay pays occidentaux, muy yenn saa yi européens yi, muy américains yi, muy parfois chinois yi. Boo jëlee lu mel ni wàllu pêche, boo jëlee année 2006, 2007, déggoon ngeen fii li ñuy woo Barça wala Barça, mbëkk mi. Nga xam ni ñoo xam ne ñu ci bari ay caaro yi la ñu jógee woon. Ñuy jógee Rufisque, ñuy jógee Yaraax, jógee ci yeneen zone côtière yi, Kayaar ak feneen. Nga xam ni napp lañ daan def. Waaye dema dem nañ ba nga xam ne zone yi nga xam ne fa lañ war di napp, gisatuñ ci seen bopp, parce que géej yëpp Boo xoolee bateau étranger yi ñëw nañu napp jën yëpp.
Ñoo ñëwoon, waaw.
Ba nga xam ne dañuy obligé dépasser parfois seeni frontière, dem Mauritanie wala dem Guinée wala feneen. Parfois bañ leen ciy jàpp. Wala ñenn ñu leen ci faat. Ci muy garde côtier yi.
Mais justement
Yooyu yëpp bokk na aussi yi tax jeunes yi di souvent bëgg di dem.
Mais bu ñu ko doon catégoriser, parce que c'est pas seulement les jeunes, léeg nga gis ay jigéen bu ci sax ay xale ñoo xam ne dañu yor seen i njaboot di dem.
Waaw, loolu am na ci. Parce que début bi migration sénégalaise li ci ëppoon, année 80 yi, boo ko xoolee 70, 80, góor ñi ñoo ci ëppoon. Parce que fii ci suñuy réalité li ci ëpp mooy dañ daan wax ne góor mooy tukki. Jigéen ñi dañu war a toog xaar, c'était très mal vu. Waaye at yu ñu wees yu ñu jëm nii nag dañu commencé ak mondialisation bi nga xam ne information bi ñëpp am nañ ko. Gis nañu aussi ak peut-être yenn ak jigéen ñi commencé nañu am yenn liberté yi. Gis nañu jigéen ñi aussi commencé nañu di dem. Ñenn ñi à travers regroupement familial, ñenn ñi dañuy jëm à travers la migration irrégulière. Parce que aussi bu fekkee da ngaa divorcé, nekk aussi soutien familial, bàyyi fi doom wala bàyyi fi leneen. Parfois nga ne xaaral ma dem. Te ñenn ñi aussi yenn information aussi jigéen ñi am nañ ko ci. La gis nañu bu ñu génnee réew mi, bu ñu demee Maroc wala ñu dem ci pays européens yi, tolérance bi nga xam ni moom la ñuy def migrants yi, xëy na bu ñu li ñu gën a jigéen lañu gën a mën a tolérer que jig ko góor. Am na jigéen mën nañ ko tolérer mu dem def muy létt wala muy def yenn liggéey yi. Peut-être secteur appui à la personne. Maanaam mag comme dëkk européen bi souvent dañuy am ay màgget. Ñuy soxla ñu leen di jàppale ci kër yi. Yooyu yëpp souvent jigéen ñi ñoo yooyu liggéey yoo xam ni jigéen ñi mën nañ ko def.
Mais dañuy gis nag jigéen ñi nga xam ne aussi dañuy vivre des viols ci yoon beeg, des trucs comme ça, parce que léeg-léeg ñu gis ci réseau yi tamit, wax dëgg yàlla, coono yi ñuy jànkonteel, surtout nag si Afrique bi.
Effectivement. Am na ci, parce que ñun def nañu mission d'observation aussi Mauritanie, def nañu ko aussi Maroc. Dem ci dëkk yooyu, mais dañuy seetlu ni jigéen ñi aussi ña nga fa am ay problème, parce que jigéen ñi, xam nga jigéen aussi ñoom ñoo gën a vulnérable. Ndax jigéen ñi bu ñu nekkee ci yoon yi, bu ñu àndul ak seen jëkkër wala ñu ànd ak ñoo xam ni seen i mbokk lañ, souvent dañuy nekk victime, mais parfois sax bu ñu ànd ak ñooñu sax du tee li ñu sàkku leen. Ndax ñoom ñooy victime de souvent de viol. Parfois de violence, ndax dañu leen utiliser dans le cadre de la traite. Bari na ci, ndax boo xoolee kaaw Libye, yoon bi yëpp diggante Niger ba Libye, da nga ciy dégg jigéen ñi ciy voyager. Nga xam ne leen ni seen saa yi dañuy dem mujj jàpp. Di leen def ay prostituées. Waaw, di leen jaay. Di leen tëddee. Ñi ci kaso yi aussi noonu. Ñaa am na ñoo xam ni ci kaso yi Libye tëdd. Mais bu guddi jotee dañ leen di fekk fa góor ñi nekk, fañ leen denc. Ñu génn leen, tëddee leen. Nga xam ne am na ñoo xam ne ci yoon bi la ñuy am jëlee ëmb. Saa yi aussi ci yoon bi la ñuy amee ay doom.
Très bien.
Waaye nag yooyu nekk na ay situation yoo xam ne nemm na ko ci léegi. Kon daal maanaam jigéen ñi ngi ci gën a yokk.
D'accord, mais c'est vrai que féminisation phénomène bi am na, waaye nag gis nañ ni tamit lu gën a baral mbir mi, gis nañ ni tamit ndaw yi bëri nañ si. Est-ce à dire kon li nga xam ne moo di politique de jeunesse yi nga xam ne moo di dëkk africain yi nga xam daanaka ñoo wër CEDEAO wala sax ba suñu réew mi doxut, moo tax nit ñi ba léeg-léeg sax da nga ci gis ay étudiants yoo xam dañuy bàbbeeku di dem?
Effectivement, dafa poser vraiment li ñuy woowee problème de gouvernance. Gouvernance au niveau de l'emploi, gouvernance au niveau de la répartition des ressources. Parce que suñu koom gi aussi dafa mel ni lu féetee boor. Ndax bu ñu amee, comme ni ma la ko waxee sànq, population boo xam ne li ci ëpp ay ndaw lañu. Te ñoom gisuñu seen bopp ci politique bi, maanaam xëy mi. Ah, xëy mi peut-être une petite minorité ñoo am xëy. Te ñenn ñi aussi da ngay gis koo xam ne dina dem ba àgg à l'âge de la retraite, ñu bàyyi ko fa. Te jamono yooyu ndaw yaa ngi xaar. Nga demaat ressources naturelles yi, nga jamono joo xam ne ñi ngi naan dëkk bi am na or, am na zircon, ñi ngi waaj a wax pétrole ak gaz. Ressources yooyu yëpp kenn xamul yi nga xam ne déjà commencé nañu exploiter. Kenn xamul ba léegi nan lañ koy distribuer. Da jeunes yi mën cee gis seen bopp. Yooyu yëpp bu ñu demee ba amatuñu confiance ci seen réew, donc li leen di li ñuy xalaat mooy dese mooy dem ci beneen réew. Waaw, parce que aussi il faut aussi ñu jàpp ni même dëkk yi nga xam ne dañoo développé, seeni doom téyewuñu leen. Et pourtant mënoon nañu man France damaa développé, man États-Unis damaa développé wala fenn damaa développé. Seeni jeunes bu ñu amee problème emploi dañuy génn dem feneen. Donc loolu tamit warul loo xam ne dañ ko war a bañ.
Mais est-ce que évaluer ngeen yi nga xam ne defoon nañu fii comme ay Frontex, des trucs comme ça, pour jéem a arrêter un peu li nga xam ne moo di situation bi ni ki mel?
Waaw, boo ko xoolee gouvernance de la migration bi.
Yéen ñi nga xam
Pas at y a un an. Waa fondation Heinrich Böll, une fondation allemande bu nekk Sénégal, def nañ ci benn étude sur la gouvernance de la migration. Gis nañu de 2005 à 2019, maanaam 15 ans, nga xam ni y a presque plus de 170 milliards yoo xam ne financé nañ ko ci wàllu migration Sénégal. Gis nañu ni ñoom bi ñu ko saytoo, bilan bi dañuy wax dafa mitigé.
Maanaam résultat yi moo waroon am jëru ko, ndax ñoom li ñu ko xalaatee mooy gis nañu ni xaalis bi fa dugal bari na.
Waaw.
Waaye parfois agenda politique bi dafa mel ni pays occidentaux yi ñoom ñooñu, maanaam li naan ku ñuy jox, ku ñuy wax ci joxal.
Ku ñu abali bët.
Di waxee.
Ku ci abali
bët wax la fi ngay xool. Ñoom ñooy xool ñu ñu bëggee ñu gérer migration bi, ñu defee ko noonu. Donc xaalis bi nga xam ne xëy na waroon nañ koo def ci yenn secteur de développement yi, duñ ko ci def. Dañ koy utiliser plus sur la lutte contre la migration irrégulière, def ko sur la promotion du retour des migrants. Ñu tuddee ko souvent retour volontaire, alors que parfois y a rien de volontaire dedans. Donc parfois dañ leen di imposer yenn institutions yi wala dara. Nga fekk benn Sénégalais, nga fekk ko Niger wala nga fekk ko Algérie wala feneen, nga forcer ko pour mu ñibbisi.
D'accord.
Même bu fekkoon de son pas de son plein gré, mais nga fexe ba mu ñibbisi. Parce que ñoom loolu moo leen arrangé.
Très bien.
Léegi nag gis nañu tamit xaalis yooyu li ci ëpp, parfois bu ñëwee duñ ko jox directement état, duñ ko jox société civile sénégalaise. Parfois ñoom européens yi koy joxe, nga xam ne tuddee ko aide publique au développement, seeni organisation lañ koy jox à travers leurs agences de développement. À travers l'agence française de développement, l'agence italienne de développement, l'agence espagnole, l'agence donc de la Belgique. Souvent ñoom lañ koy jox seen biir, alors que souvent ils ne comprennent pas parfois le contexte. Ñu ñëw sur le terrain bëgg faa dérouler des programmes. Ah, te du ñu comprendre contexte bi. Léegi nag moo tax bu ñu laajee souvent les migrants de retour: yéen bi ngeen ñibbiseeg léegi, ndax bi ngeen OIM dellusee wala état dellusee, ndax boobu rek jàppale? Souvent li ci ëpp dañ naan la gisuñu dara.
Très bien. En 30 secondes, Moustapha, peut-être dinañ la jëlaat ci kanam. Nan la ñu war a def pour arrêter maanaam lii?
Waaw.
Wala wàññi ko, wàññi ko.
Arrêté du yomb. Parce que li ñu mën mooy fexe ba ndaw yi, li ñu war a def mooy fexe ndaw yi am xëy. Am na ci ñoo xam ne li ci ëpp ci ndaw yi ñu ngi ci secteur informel bi. Am na sax ñoo xam ne xëy na ñu ngi réussir ci secteur informel bi, mais seen lendemain, seen suba lañu xamul. Boo xamul suba bu xam ndax peut-être li may li dox tey suba dina dox ou pas. Li ngay xaar mooy loo accumuler rek gaawantu profité ci pour wut visa wala pour wut non moyen yoo génne réew mi pour dem.
Très bien.
Kon li ñu war a def mooy fexe nu ñu leen wutalee ay xëy.
Très bien.
Xëy aussi yoo xam ne yu leen mën a indil apporter vraiment.
Jërëjëf Moustapha, du ñàkk ñu jëlaat la ci kanam, ndaxte nag waxtu ñuy dégtalee lii di situation mbas bi jot na. Kon nag ñu ànd ak, du ñàkk tamit ñu jëlaat Ansoumana, moom tamit mu jàngatal ñu situation bi nga xam ni maanaam li ñuy wax ci situation malade mentaux yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi. Ci kanam tuuti lay doon.
Ñu wey ci réew meeg li koy jëme kanam, réewum Sénégal jàmm neex na.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5. Ñu ñëwaat nag ci waxtaan wi ci li ñu doore woon ak sëñ Moustapha Kamal Kébé bi nga xam ne ñoom ñoo yor réseau migration et développement nag, di saytu li nga xam ne moo jëm ci wàllu ñuy tukki, tukki bi nga xam ne jaarut yoon. Dégg ngeen lañ ci wax ci ay maanaam pexe yi ñu lal ak yi nga xam ne daanaka def nañ ko ci, te ba léegi situation bi ni ngi mel, ak tamit daal la ñu digle ca nañu mën a def rek ba wàññi li nga xam ni moo di ni ki mel. Ba tax ni rek tey ñu ngi xaar auditeurs yi ci 88 628 98 98. Balaa ñu jokko, xam naa Ansoumana dinañu dégg, du ñàkk nag mu jokkoo ak ñun kon nag ci téléphone bi. Waaw, ci moom tamit situation li nga xam ne moo di santé mentale bi fu mu toll tey ci Sénégal, ndaxte nag gis nañ ni daanaka daal ci mbedd Ndakaar yi tamit loolee mu di phénomène boo xam ne chaque jour nit ñi di ci teg seen bët, naam gu nekkee léeg-léeg sax pour kenn ku ci feebare wala kenn bu ko ci dara dalee, pour évacuer ko ci problème la. Ñu jël ñi ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton Alaaji Moussa, dañuy déggante man ak yow de.
Dëgg la kay.
Waaw, mais nag jërëjëf waay, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Xam nga li tax? Te ñaan nga yegg si ne ndax mit na, parce que courant bu wax dëgg Yàlla Pape Demba Bitèye indi na ko.
Ah.
Waaw, Pape Demba Bitèye wax dëgg Yàlla jàmbaar la, indi na foofu si courant commune bi lu mat maanaam 10 villages. Waaw, waaye nag tàkk gu na góorgóorlu fexe mu tàkk.
Waaw, sant rek, benn benn rek. Doo ko toq moo gën, waaw, moo gën.
Waaw, incha Allah ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci ndigalu président de la République nag, El Hadj Moussa.
Waaw.
Mais sëñ Moussa.
Waaw.
Te maanaam gars yi dem si géej suñu bëggee mu jeex.
Waaw.
Waxoon naa la ko fii na la nañ fexe ba mën a bay noor, mën a bay nawet. Te luñ góorgóorlu fexe ba indi courant bi ci àll bi, fexe ba nga xamante ni ndox mi dana bëri ci àll bi.
Dëgg la, waaw.
Booy di mën a bay noor, di mën a bay nawet.
Waaw, loolu ci la.
Te économie locale bi ñu bàyyi booy liggéey, Alaaji Moussa.
Waaw.
Te mu nii mbuus place yi nga gis nii, maa ngi fi compté ay 600 booy yoo xam ne instant yii toll nii. Dafa Kër Sall yóbbu leen semence.
Déet waay.
Ñu xëy doo amuñu leen luñ def.
Ndax Abdou Karim Sall dafa jëlee sachet plastique ba pare te indiwul ci dara. Bu dee marché nga Alaaji Moussa, da nga fi compte 500 booy yoo xam ne instant bu ñu xëyee te am leen luñ def, Alaaji Moussa. Te Sénégal réew mi booy jànguñu métier.
Dëgg la.
Sénégal booy réew mi jànguñu métier. Sénégal maanaam économie locale mooy ab réew. Économie locale nag, su fekkee sa àll ba soo jëndee xar, gars yi sàcc ko, soo béyee duñ ko jënd. Mënoo béy noor, mënoo béy noor, mais béy fan lañ jëm?
D'accord, mais
Nit il faut mu xëy lekk. Il faut mu xëy lekk, mu xëy naan.
Dëgg la.
Alaaji Moussa. Abdou Karim Sall daal bëgg naa sachet plastique yi nga xam ne jëlee na ko fi, mu jëlewaat ci ginnaaw nu mu gën a gaaw naa, Alaaji Moussa. Bëgg naa nga def reportage ci marché yi.
Waaw.
Boo jaay sachet plastique yi, man dama waxantu.
Mais sachet plastique yi.
Marché Castor da nga fa compte 600 booy.
Waaw, dama ne.
Nga compte fa 300 booy.
Dama ne.
Marché Grand Dakar nga compte fa 200 booy, Alaaji Moussa.
Waaw.
Mbir mi doy na waar de.
D'accord, dama bëggoon wax est-ce que waaw, kon nag xam naa moom xaarut samp laaj wi ba tey rek ñu jël ñeen ci ligne bi, 88 628 98 98. C'est vrai que ñu bëri ñoo ngi naan nuñ ko defee, procédure bi war nañ ko xoolaat, ndaxte ba ñuy dindi sachet plastique yi, alternative bi teguñu ko woon. Loolu lépp incha Allah ay waxtaan la ñu mën a indi tamit ci loolu, ndaxte nag plastique moom, wax dëgg Yàlla, ci jaww jeeg ak fépp moom dafa war a nekk loo xam ni dañ see war a def benn croix, ndaxte nag jàpp nañ si loo xam daal day indil jafe-jafe ci wàllu alam bi la. Waaye nag alternative bi ci li jëm ci wàllu suqali économie locale bi, loolu tamit lu ci am solo la. Foofee tamit war nañ si taxaw. 88 628 98 98, bu nekk am na ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy dalal si seen émission Lu ci xam.
Garabu réero sema ñu waxtaana koy gor.
Voilà, ñu jël ci 88 628 98 80. Oui, allo, na nga def ku baax?
Sëñ Moussa.
Naam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay dellu ziar.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na doon sutura.
Amiin, allahumma amiin.
Defe naa émission tey bii mooy ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon boo ko kiyee, boo ko indiwaatee. Gis nga mbirum immigration, Moussa. Li ko gën a yokk mooy ñàkkum xëy mi ndaw yi ñàkk xëy. Allo.
Waaw, ñoo ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ñàkkum xëy mi ndaw yi ñàkkum xëy. Ma yaakaar ni li ñu waroon def, li état bi waroon def mooy fexe ba lii nu fi am mu néew ak mu bari ci emploi, mu nekk ay emploi yoo xam ne yi dañu koy joxe ci ni ko yoon santaane.
Waaw.
Ñi xool aussi ñi nga xam ne ñi dañu yor ay entreprise aussi. Fan la entreprise yi ne ak ñan la ñuy jël ak nan lañ leen di jëlee.
Dëgg la.
Bu ko defee dana am benn fichier national boo xam ne bi état bi chaque fin d'année dina mën a contrôler. Wala chaque trimestre dana mën a xool ba xam entreprise yi déclaré seen ouverture fan la ñu nekk, ñaata la ñuy employé, nan lañ leen di employé. Emploi yooyu nga xam ne dañu koy am aussi, moo xam bu mu mën di doon la, moo xam saisonnier la, moo xam à durée déterminée la, moo xam à durée indéterminée la, mu nekk loo xam ne lii aussi inspection du travail bi fi nekk dañu koy doter ay moyens, dana mën di surveiller, di contrôler entreprise bu nekk. Bu ubbee fa mu nekk ñu mën ko fa fekk. Bu ko defee ndaw yi danañ ci mën a gis seen bopp. Mais bu fekkee ni di emploi tey am na ci dëkk bi, Moussa, nga ñëw ubbi entreprise ne yow boo ñëwee boo fay xasee ba def ouverture rek dañ lay daal di bàyyi ngay doxal nu mu la neexee. Je pense que bu boobaa ndaw yi dootuñu gis seen bopp ci économie, ci doxinu réew mi, ci économie ni muy doxee. Ci biir industrie bi. Dootuñ ci gis seen bopp. Beneen ba ca des mooy, Moussa, man réewum Sénégal daf ma jaaxal. Am nañu potentiel boo xam ne bi bu ñu ko utiliser woon tey ci wàllu xam-xam, ci wàllu bëgg-bëggu askan wi, maanaam ci bu ma jëlee benn kii rek laay jël, benn secteur rek laay jël. Pour mu gën a yomb ci ñiy dégg. Secteur textile.
Waaw.
Nañ jël secteur textile, Moussa. Loolu nga sol noonu ak man li ma sol fii ma nekk ak li keneen sol. Liggéeyuñu ko ci biir réew mi, bitim réew la ñu koy liggéeyee.
Waaw, dëgg la.
Pourquoi dootuñu ko fi liggéey? Pourtant xam-xam baa ngi fi. Ñi ko doon liggéey ñu ngi fi. Pourquoi état du Sénégal mënu ci investir ñu reprendre textile bi? Pourquoi? S'il le faut même ñu créer une société nationale de textile. Amul.
Y en a, mais bon, peut-être c'est le privé avec les Chinois mooy ci waaw.
Ma ne chinois bu fekkee chinois bi dafay jóge fa la ñëw indi ay capital am, daal di ñëw créer benn kiyam bu ndaw, daal di làqu ci benn ruxam. Di fa jël ay nit di leen noggatu. Moussa, maa bëggoon nga jël benn bés rek nga ñëw doxantu ñëw buntu inspection du travail. Wala nga doxantu ñëw tribunal du travail, nga xool dossier fay jëlaa ñëw.
Dëgg la, incha Allah.
Moussa, dama wax ne état bi ci seen bopp. Situation bii ñoom ñoo ko créé.
Dëgg la.
Parce.
Parce que suivi dafa amul ci li nga xam ne li moom la ñuy liggéey, ndaw yi war a mën a am pour liggéey. Parce que boo demee dans une entreprise, wallahi Moussa, ak kóllëre gi ñu Yàlla boole fii mu ne, man am naa koo xam ne kii daf ma ni damay bàyyi parce que xoññante ñooñu kii harcèlement bi ñu may def ci biir entreprise bi. Soxlaatuma liggéey. Ma dem jaay sax wala ma yenu ji moom ma ko gënal.
Est-ce que.
Tellement que nit ñi dañu leen di amatuñu kii, amatuñu protection. Parce que syndicat yi néew nañ ci doole. Pourquoi syndicat yi néew nañ ci doole? Ndax xëy na fa ngay jaar, yéeg beeg wàcc bi bari na. Li nekk ci biir lépp mu ne su ko wax ci rajo, Moussa.
Dëgg la, dëgg la.
Boo jógee te yow ba nga topp benn affaire pendant 5 ans, pendant 4 ans, la nga cay jëlee du jëriñ dara.
Dëgg la.
Mais autant nga dem immigré ji dans un autre pays. Boo xam ne bi xëy na même boo dee raxas bool sax, boo ñëwee di nga mën a jënd kër.
Est-ce que.
Mais lii ñuy def nii, bu fekkee ne bàyyiwuñu ko, dama ni kii bi, immigration bi dafay gën a bari.
Dëgg la.
Gaal yi dafay gën a bari bu ñu leen dellu seen ñu dellu ko, parce que bu fekkee da nga fee nekk mënuloo tekki. Booy boo sax nga dem ba kenn dootu la dégg.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi jégalu.
Waaw, ci fin bi nga woo ma, may am sa numéro, comme ça dina am solo trop. Incha Allah rabbi. Waaw, ci 825 18 30 bi. Jërëjëf kooku ci sëñ Moussa ci jokkoom boobu. Ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam, El Hadj Moussa.
Naam.
Diop, na nga def?
Waa Diop, bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Di la ziar, di nuyu waa groupe bi.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan bi. Bon, waroon na wax ci affaire ci ñaari sujet yi, mooy immigration clandestine bi ak ñi xam ñu wàññeeku te ñu seen xel wàññeeku.
Waaw, bëri lool ci mbedd mi.
Ñu seen xel wàññeeku. Wax dëgg Yàlla, état deful devoir am. Normalement dañ leen war a prendre en charge parce que ci ay Sénégalais lañ, ci réew mi la ñu bokk. Parce que réew, li ma la wax keroog rek, gis nga réew, tant que ñu ngi def ay àq, duñ jox nit ñi seen yelleef.
Mais àq gi, est-ce que Est-ce que àq bi jógewul ci kër ga, waajur bi nga xam ne loolu la Yàlla dénk nga sàggane ko, bon, ñàkk gëm et puis seetaan ko ba moom tamit mu nekk ci mbedd ma?
Dellu ginnaaw rek. Waajur yi am nañ ci responsabilité. État am na ci responsabilité. Parce que waajur yi, li sëñ Cheikh doon wax naan ñun dañuy tari alxuraan mais dunduñu ko. Mooy dëgg.
Dëgg la.
Nee na gis nga tubaab yi ñooy dund alxuraan te mooy dëgg. Gis nga fii ñu nekk nii, doo fa gis dof buy taxawaalu.
Waaw.
Dañ lay même boo wàññee ko, dañ lay boole ci ne war na la yaa ngi société bi dina la toppatoo. Sa famille dina la toppatoo. État li mu war la yow dina la ko jox. Même boo liggéeyul, état dina la jox loo xamante ne chaque fin du mois dina la ko jox. Mooy ñi nga xam ne dañoo wàññeeku, ñu am ay laago. Ñi nga xamante ne daal dañoo am ay problème.
Dëgg la.
Gis nga fii, wallaahi ñi dañuy dund alxuraan, mais ñun dunduñu alxuraan, ñun coow rek laa ñu wëree rek lañ fi nekk. Jullit da ngay def fi jullit yërmande. Dof yi ngay gis ne, baal ma sax, ñu wàññeeku ñëpp ñu nekk ci mbedd mi, ci ay kër la ñu jógee.
Dëgg la, oui, c'est vrai.
Parents yi ñoo njëkk a daw si responsabilité. Bàyyi leen ñuy taxawaalu ba pare, état aussi deful devoir am.
Oui, waaw.
Ndax état waroon na créer ay structures yoo xamante ne comme ni ko Ansoumana Sadio di ko xeexee.
Waaw, Ansoumana.
Yoo xamante ne ñoo ñuy taxawaalu ci mbedd yi, dañ leen war a jël di leen en charge, xam ne ci société bi lañ bokk. Macky Sall ci président de la République, Yàlla moo ko teg ci kanamu réew mi. Mais Macky Sall warul tëdd du nelaw, bàyyi ay nit di nekk ci mbedd mi taxawaalu. Warul lekk ba suur, bàyyi ay nit di xiif.
Oui.
Balaa lekk war naa xool ba xam ne ndax ñëpp lekk nañu.
Dëgg la, waaw, loolu.
Balaa tëdd war naa xool ba xam ndax ñëpp tëdd nañu.
Ñëpp.
Am nañ fuñ tëdd, ñu soog a tëdd.
Waaw, loolu di san.
Loolu mooy yoon.
Noonu la war a demee de, njiit.
Loolu mooy yoon. Alxuraan jàngal nañu. Omar mu naan téere am réew. Loolu mooy dëgg. Mais defuñu ko nag, moo tax réew mi day dellu ginnaaw rek, parce que nit ñi joxuñu leen seen àq.
Waaw, àq day baaxut.
Gis nga cérémonie religieuse ñuy def nii chaque année, ñuy def ay gàmmoo ki màggal ak ay lu ne ñu di ko def. Baax na de. Mais tant que ñu ngi dundee àq. Ñu ngi dundee àq, réew mi ñu dem fenn.
Dëgg la.
Beneen bi mooy affaire immigration clandestine. Mais immigration clandestine dina am ndax gouvernement bi ci boppam. Surtout gouvernement Afrique yi ñoo deful seen devoir. Toujours dama leen di wax ne Afrique pauvre, Afrique nous sommes riches. Mais nous avons de mauvais dirigeants.
Dëgg la.
Koo ci fal day ngar daajo alalu réew mi mook famille yam di s'enrichir. Au lieu que ñu dem fixer population yi ci mbay mi, ci nappa gi, ci pêche bi, mais il préfère jaay géej gi, il préfère ngar daajoo suuf si. Gis nga suuf si ni ñu koy def, ni ñuy saax-saaxee suuf si di ko jox ay étranger. Mais loolu nan la population, nan la xale yi mën a liggéey seen zone ba mën a toog am espoir? Xale yi amuñu espoir. Mais fii en Europe, chaque région dafa war a am nañ fa bi nga Di nga dund ba génn àdduna te doo dem capitale ba Rome wala ngay def ay Milan wala leneen, ndax fi nga dëkk lépp am na fa. Mais loolu mooy yoon, loolu mooy développement. Il faut que ñu fixer population yi, xam ne ñun Yàlla may nañu suuf, Yàlla may nañu ndox, Yàlla may nañu.
Mais ñoom ñoo ngi vanté wu, même ministre de la Jeunesse nee na ñoom def nañ ay dagak ay maanaam fuy xare di béyeeg mën cee sukkandiku yu mel noonu, mais kon loolu xanaa.
Yooyu yëpp c'est des, yooyu dañ koy wax ni, mais c'est des politiques politiques, amul benn résultat. Bañ ko dalee wax ba léegi, ana résultat ba? Ñu ngi jaay suuf si, ñu ngi gardaajo suuf si. Man démb dama déglu Barthélémy Dias, mais dama rus sax. Ah, domaine militaire yi sax léegi ñu ngi koy saax saaxee di ko jaay. Hangar ba, hangar aéroport ba, ña ngi koy daggate di ko jaay. Mais ñii fan lañu tiitee?
Non, yéeme na.
Fan lañu tiitee bay ah? Ñii dañoo tiit. Mais nit buñ la falee, da ngay xool noo développé sam réew. Loolu mooy succès. Nga jëlee réew mi point A yóbbu ko point B.
Nañu bàyyi xel néew di doole yi daal.
Kii de wax dëgg Yàlla li mu fi def.
Nañuy bàyyi xel néew di doole yi, nañuy bàyyi xel néew di doole yi.
Waaw. Dem ci àll bi. Fixé, dem def sa infrastructure ba nga xamante ne yow, man mi dëkk Kaolack, man mi dëkk ci àll bi, man mi dëkk Medina Parx, li ma ne lépp am na fi, du ma soxla sax dem Dakar wala dem feneen. Mais buñ ko defalee, jël alal ji di ko saax saaxee, di s'enrichir, ah, ñaata politicien ñoo fi am alal joo xamante ne liggéeyuñ ko? Ñaata fonctionnaire ñoo xamante ne ñu def politique yor alal joo xamante ne liggéeyuñu ko? Alal joo xam ne dañ ko ngardaajo, alal réew mi la. Mais loolu, tant que ñu ngi koy def di détournement d'objectif yooyu, mais réew mi du mën a développé.
Ouais, absolument.
Xam moo tax xale yi amuñu espoir bay dem géej gi, bay jël géej gi di dee.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Diop.
Italie, après bi nga xamante ne Covid bi nii, bi ñu def relance économique, li ñu njëkk a wax mooy nañu may étranger yenn ay këyit pour ñu dem ci mbay mi, ñu dem ci napp gi ak ñu dem ci sàmm gi.
Mbay. Dëgg la, waaw.
Parce que suñu jeunes yooyu ñuy sàggane tey, ñoom ñuy soxla nañ ko. Mais jeune mooy développé réew. Mais sàggane suñuy jeune, politique politicienne, sàcc alalu réew mi, ah, di ngar daajoon au lieu yaa ngi xool na mën a amee deuxième mandat ci troisième mandat.
Jërëjëf Diop, D'accord Diop, waaw, nañu bàyyi politique bi te wax ci.
politique politicienne.
Jërëjëf Diop, ñu ngi lay gërëm, sant si intervention boobu. Waaw, kon ñu waaw, loolu nag eggaguñ ca baal bu ñu egg ci ñu xool ak askan wi nañ ciy taxawee. Ñu jël kenn ci ligne bi ci 88 628 98 98 bu nekk am na kenn ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Allo, man la Souleymane, yaa ngi may dégg?
Waaw Souleymane, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, merci beaucoup. Na ngeen def?
Jaajëf.
Alhamdulilah, bëggoon bokk ci débat bi rek. Donc di wax vraiment Diop wax na lu am solo. Te vraiment dëgg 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 wër këng la fi wax.
Dëgg la.
Donc Moussa, bëggoon naa wax ci immigration clandestine bi la. Parce que malheureusement dafa di li nga xam ni bala mu fi dañ dina jafe trop.
Est-ce que dana dañ?
Mais c'est ça la question. Parce que dafa nekk ba dem ba nekk un business politique et un business économique. Business politique pour certains partis politiques en Europe, mooy les partis d'extrême droite. Ñooñu daanaka immigration mooy seen thème. Voilà, mooy seen sujet favori quoi.
C'est vrai.
Donc bu parti yu mel na ay Front National en France wala nga dem Italie, les partis extrême droite ñi nga xam ne dañu nekk temps yi en vogue. Ñooñu, immigration clandestine bu génnee seen programme, ñooñu, bon, ils sont foutus quoi. Donc il y a des partis politiques yi nga xam ni dañu am intérêt mu nekk un sujet d'actualité. Ñu koy teg ci table tout le temps. Pour xëbale ko population bi, di tiital nit ñi.
Di ci amee Ouais, c'est vrai, allez-y, allez-y.
Business économique la. Voilà, c'est un business économique aussi pour les criminels, les réseaux criminels en Afrique. Ah, aussi les pays africains, parce que gis nañu bis ñi profité ci crime, ñi def crime, profité ci immigration pour enrichir. On a vu aussi pays européens jox nañu Afrique, pays africains xaalis bu bëri pour dimbale ñi ñu rapatrier, mais xaalis ba fu mu dugg? Donc tu vois, donc dafa nekk affaire bu doy waar, moo tax du fi teel a jógee.
Mais 170 milliards d'investissement pour freiner affaire bi, mais ba léegi nee nañu amaguñ ci résultat escompté. Dégg nga li waa ji wax.
Mais Oui, mais parce que Union européenne jox na pays africains yu bëri xaalis ah. Donc même Sénégal sax jox nañ fi ñi ngi rapatrié woon tout ça ay aide pour ñu réinsérer wu dans le circuit économique. Mais kenn xamul fu mu dugg. Y a pas d'évaluation, y a pas de rapport là-dessus. Tu vois, mais y a aussi les injustices sociales yi nga xam ne moo am réew ma. Donc la corruption, xam nga, clientélisme bi am foofu, pour am liggéey Sénégal dafa metti. Xam nga dañuy wax nit ñi jàng leen, ñu wax xale yi jàng leen, jàng leen, jàng leen. Da ngay jàng ba am sa bac par exemple, kenn du la orienté au Sénégal. Tous les jours nga dégg ay jeunes yi nga xam ne dañu bac depuis l'année dernière, ñu koy orienté wu leen. Donc tu vois, étudiants yi nekk université yi ak dans les écoles de formation yi, ñu nekk ay FASTEF, jàng ba génn. On a vu des médecins au Sénégal jàng ba génn, amuñu liggéey. Te ñun tolluwuñ fi nga xam ne on peut se passer des enseignants et des médecins. Tu vois, Sénégal ngay dem di gis des jeunes Entre 18 et 25 ans wala 30 ans, à la fleur de l'âge, ñi nga xam ne instant boobu war na leen fekk ñu nekk di jàng wala ñu nekk ci entreprise yi, nga gis leen ñu nekk ci mbedd bi di jaay affaire yi nga xam ne mais vraiment matul sax 5000 francs. Y a pas de sot métier, ça c'est vrai. Mais quand même di gis ay jeunes tous les jours ñu yor ay gerte, ñu yor ay mbuus ndox di jaay ci mbedd, mais seeram day daw. C'est vraiment triste quoi. Xam nga, jeunes yooyu mënoo ñëw taxaw seen kanam di leen wax: bon, xoolal, bon, da ngeen di jàpp ci Yàlla, ngeen di liggéey, wërsëg bi dina ñëw, parce que dëkk bi am na ñu fi tekki te mu ñu fenn. Donc tu vois, non mais dafa metti nga nekk un père de famille, gis sa doom ni ko jàngal jàngal, xale bi jàng ba yey kayit, yow le matin amul liggéey. Nga toog di yow un père de famille, une mère de famille, nga gis sa doom am bac, kenn orienté wu ko. Mais kooku dafa metti, Moussa, ça fait mal. Képp ku ko dund wala nga am mbokk bu koy dund di la metti.
Dëgg la, d'accord.
Donc tu vois, y a des injustices. Macky Sall, kenn wax ko mu régler problème de tous les problèmes du Sénégal, il peut pas. Mais on comptait sur lui, dégg nga, pour cette gestion sobre et vertueuse. Kenn wax ko mu régler tous les problèmes, il peut pas les régler. Mais il devait poser les premiers pas. Man moo tax ma ne ñun on a raté nos deux alternances bi Abdoulaye Wade ak Macky Sall. Malheureusement ñoo waroon teg dëkk bi sur les rails, teg indi yoon, mais malheureusement quand tu vois ce qui se passe, mais sa xol day jeex.
Mais Souleymane, Mais da ngeen di gis souvent ñu ne ñoom seen politique de jeunesse avec surtout l'actuel ministre de la jeunesse, ne na ñoom ils sont en train de faire un travail.
des jeunes. Le taux de chômage au Sénégal, Kenn moo xam ñaata la. Kenn xamul, personne n'a les chiffres, kenn xamul. Mais tey Sénégal, mais gis nga, man Sénégal laa jógee keroog, Moussa, fa laa nekk, taw bi pëtëx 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 bi fa la ma fekk. Dégg nga, je l'ai vécu en live, kenn nettiwu ma ko. Dégg nga, ñun dañu xam li xew ci réew mi.
Dëgg la.
Dégg nga, dañ dundu dans notre chair. Dañu am ay mbokk yu fa nekk. Dégg nga, munoo dem Sénégal gis dëkk bi ni mu mel nga naan dëkk bi mi ngi avancé quand même. Dañu wante dëgg wax ngir Yàlla ah.
Très bien.
Sénégal métti na. Métti na, métti na si ñëpp.
Jaajëf.
Père de famille yi am ay doom yu nekk au chômage, métti na si jeunes yi. Malheureusement, parce que nos politiques n'ont pas fait le boulot. Malheureusement. Maintenant pour handicapés yi, ñi nekk ñi am way laago. Mais ñooñu pratiquement ñooñu dañ leen abandonné dans les familles. Amuñu benn assistance, amuñu benn aide. Malheureusement, c'est triste, c'est triste, mais bon. Yal nañu Yàlla may ay njiit yu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci, merci Moussa.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, kon ñu xaar bu nekk am na keneen ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy dalal. Bu nekkee am na keneen ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Moussa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Thiam, man la Baara, maa ngi lay woowee Ndakaaru.
Sëñ Baara.
Émission bi bu baax.
Jërëjëf sëñ Baara.
Waaw góor.
Jërëjëf.
Xam nga sa ñaari thèmes yi c'est lié tellement que c'est extraordinaire. Parce que xale bi jëlul gaal. Mooy ki ñuy wax ne ko sa dund gi dee moo ko gën. Mooy kii tux yàmba pour fàtte ay problème am. Mooy kii dem di wut affaire sëriñ di wérd pour génn situation yi. Mooy itam kii jël gaal. Bu jàllee, bu demee dof. Bu jàllul, Bu dellu see dof.
bu ñëwee dof. Dëgg la, am na ci.
Donc ñaari thèmes yi, macha Allah, c'est tellement lié ci sunu société sénégalaise. Boo gisee nag booy yi di ko jël période bi, du sax été bi. Mais ils font la course contre la montre par rapport ak sedd bi.
Ah d'accord.
Décembre baa ngi ñëw, janvier baa ngi ñëw, février baa ngi ñëw, dootuñu mën a dem. Ñi leen encaissé woon aussi ci période bi nga xam ne gaal mënul dem, booy géej gi dafay ngelaw, xaaral fële dafa sedd, booy yi dañ leen di teg pression. Ñoom nag ñoo leen di yoor. Boo gisee duñ leen bàyyi ñu génn Sénégal léegi. Xam nañ ni booy yi buñ demee dee, buñ leen dajalee ba nu mat 100 personnes, ñu encaissé seen xaalis, buñ déparé Mbour wala Ziguinchor wala fu mu mën a doon, buñ dikkee bay tolloo côte Ndakaar Dakaroise bi. Ñoom ñi leen encaissé fekk na ña nga Mali. Ñoom ñooy woo police.
Ne leen ah.
Ñoo leen di balancer. Bu ko defee ñu téye leen fii. Y aura pas mort d'homme. Te itam dañuy def ni dinañ demaat, waa ji remboursé leen, fekk waa ji moom sori na. Tout cela est tellement lié. Booy yi nga xam ne aussi ñi ngi fii. Chômage bi am na France. Am na Amérique. Tubaab day ñàkk liggéeyam sax xaru. Boo demee ci métro yi, ñu ngi ci mbedd yi tëdd ci nekk ay clochard. Duñu sangu, duñu fóot, duñu paase.
Dëgg la, dëgg la.
Fépp la am. Man mi am naa ci ay chômeur. Xam nga lu ñu war a def?
Man lan?
Daara yi lañu war a fexe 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 ba ku ciy génn am issue. Parce que il désengorge beaucoup de jeunes. À l'âge de 14 ans, 15 ans nga mokkal. Njàngu métier raw na la. Ambulant nga mën a def.
Te foo teg taabal ñu yëkkati ko. Xam nga Kokki, lan moo indi turu Kokki? Dañ fa daan toj ay new ak ay saalu darkes. Foo tollu dégg l'enclume et le marteau par rapport des pierres, muy wax kok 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 kok, ñuy wax nañ dem Kokki Kokki.
Nañ dem Kokki Kokki.
Kokki war naa mën a am usine boo xam ne bii waa daara ja ñoo koy yor.
Dëgg la, absolument.
Moo xam dañuy dajale ndaamaraas. Moo xam dañuy def ay jus de xaal. Moo xam dañuy dajale bref bi di ko def ay sachet.
Dëgg la.
Moo xam dañuy jël ngeer mi di ko rof ay sachet. Boo demee Xelkom, war naa am usine.
Dëgg la.
War nañ mën a ràkkal di defar diwlin. Di defar, maanaam xale yi da ngay wut loo leen téye.
Occupé, loo leen occupé, téye leen, fixé leen.
170 milliards. Ñaata usine nga ci mën a ubbi ci àll bi?
Waaw, bari na, waaw, c'est.
Man waxuma problème étudiant intellectuel yi nga xam ne mën nañoo télé, mën nañu toog liggéey. Mën nañu toog seen biir kër liggéey, mën nañu def ay initiative parce que ils ont les idées. Te noonu la àdduna bi doxee léegi. Mais ñi nga xam ne ñoom ay tout tànk lañu. Xamuñu lu xew, dañ leen a jàngaloo alxuraan, ñu jàng alxuraan ba mokkal, ñu leen nag tey ngeen tekki. Ku ci nekkul sëriñu tariyaax plus tard, xamoo looy def.
Waaw, ambulant ngay mujjee te soo gisee yoon dem.
Bu ambulant doxul nga jël gaal.
Oui, absolument.
Parce que mënoo am visa, parce que intellectuellement amuloo un métier à prouver. Ni initiative boo xam ne moom nga xam ne moom ngay wuti.
boo tukki Absolument. D'accord.
À mon avis, nanu dellu ca source ba, fixé fa boy yi. Ubbi fa ay usine. Waxuma bayloo leen, bayloo leen, mbayum Sénégal moom ku ne xam na ni mu demee. Mais nan fa def daal ay xalaat yoo xam ne ku génn ci daara ji fii ngay dugg.
Jërëjëf.
Fii ngay liggéeyee, Yàlla mën na laa dimbali.
Jërëjëf sëñ Bara.
Caawa geeg jur geeg, njaayum yàpp meeg njaayum soow meeg meew meeg. Lépp production locale mën na leen fixé foofu.
Jërëjëf sëñ Bara, ñu ngi lay gërëm, sant si intervention bi, am na solo trop ci loolee mu àddu, ndaxte nag solution yu am solo la génne. Salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam Moussa.
Waaw.
Voilà, man tamit Souleymane laa tudd, comme ki jàll sànq rek.
Ah Souley, waaw, jërëjëf sëñ Souleymane.
Jërë ngeen jëf Moussa, thème yi dafa am maanaa. Donc man damay ñëw ci bu njëkk bi, benn bi. Mooy ñi nga xamante ni ndeysaan dañu taxaliko ak seen sago. Gis nga loolu, les responsabilités sont partagées aussi bien pour les familles que pour l'État, parce que léegi nii damay ñëw tase fekk kenn ci digg tali bi muy dox.
Dëgg la.
Ndeysaan, xoolal ma, bu fekkee ni dafa am accident, ki ko laal dana am problème. Yaa ngi may dégg, ndeysaan, waa ji ndeysaan moom it d'abord la même chose, waa këram it dinañ am ay naxar. Moo tax foofu aussi dafa war a am ay centre de prise en charge pour les personnes yi nga xamante ni dañu taxali ko ak seen sago, ñu seet fan la lañ mën a recaser, hein, non seulement pour faj leen, indi leen ak seen sago, mais aussi pour un problème de sécurité publique. Parce que ñoom it mën nañ gaañ nit, jël xeer sànni doomu aadama, oto buy daw ñu sànni ko xeer, wala ñu gaañ nit, wala leneen ak leneen. Loolu yëpp mën na ci nekk. Donc foofu aussi les responsabilités sont partagées aussi bien pour les familles que pour les autorités. Ñu war a mën a am ay centres de prise en charge pour ñooñu. Léegi bu ñu jëlee nag mbirum immigration clandestine, man mii di wax ak yow, mës naa jël gaal. Mais dama doon fo di ànd ak ay nappkat. Mais ba ma leen toppee dem ba ci biir géej gi, bi ma gisatulee tefes bi, dama xaw a mel ni ku dof, àndatuma ak sama sago, ma ni gars yi delloo leen ma.
Lu tax?
Ñu delloo ma, dama doon fo de.
Waaw, expérience.
Doon xool napp nu mu mel ci Yoof bi fii. Alors bi ma njëkkee gis xale yi di jël gaal, à l'époque c'était Ousmane Masseck Ndiaye, yàlla na ko suñu borom yërëm, jéggal ko te xare ko àjjana.
Amiin waay.
Moo nekkoon ministre de la décentralisation. Bi ma njëkkee gis xale yi jël gaal, dama jooy, ma bind ko. J'ai été reçu par son directeur de cabinet à l'époque, mi ngi tuddoon monsieur Diop. Bi ma koy mujjee gis, il était le PCA de l'hôpital de Dantec. Su dee mi ngi may dégg, xam na li may wax lan.
Dëgg la.
Je lui envoie un courrier. Et dans ce courrier, moi, à l'époque, avant d'y aller, j'avais contacté la coopération canadienne pour xool naka la ñu mën a joxe à chaque jeune un métier. Et dans le projet, il fallait donner à chaque jeune un métier pour créer des auto-entrepreneurs. Parce que l'État ne peut pas tout absorber non plus.
Absolument, oui.
Et dans ça, c'était quoi? Former ay maçons, former ay plombiers, mais des gens qualifiés. Ça veut dire quoi? C'est-à-dire que aujourd'hui au Sénégal, ñaata tabax moo fi am? Est-ce que am nañu ay maçons qualifiés? Benn gardien ngay gis muy defar brique, ëllëg sa mu commencé mooy garder, après defar brique, commencé yéege, bu yàggee mu ni mooy chef de chantier.
Fii fan lañ fi am un maçon qualifié? Fu ñu fi amee un électricien bâtiment qualifié? Le solaire aujourd'hui, on n'a pas de qualification en solaire. On n'a pas de qualification en plomberie. Mais soudeur qualifié amul Sénégal. Gars yi dañ koy wër ci àdduna bi. Et loolu yëpp c'est des choses yu nga xamante ni mën na absorber xale yi.
Dëgg la, absolument.
Mbay mi nag moom kenn waxatu ko. Parce que mbay mi dafa nekkoon benn système bu nga xamante ni si les jeunes étaient bien organisés en coopérative, même dans le cadre de la coopération, échange, commerce équitable, mën nañ xool même avec les pays accueillants naka la ñu mën a defee échange gone yooyu di jënd seen ay mbay à un prix préférentiel, xaalis bi jaar ci banque bi, banque bi di leen équiper. Mais yëpp c'est des choses yu nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi. Sunu dëkk bi xale waru fi chômer, c'est pas normal xale ji chômer. Et puis aussi tamit ñu xool naka la ñu orienté xale yi, parce que dem jàngi ay master fi ay finance ak ay commerce international ak yooyu, mais loolu moo yore réew ba.
Dëgg la.
Mais non, yoru réew.
Dañoo spécialisé wu quoi.
Mais on a besoin de main d'œuvre qualifiée.
Ouais, waaw.
Xoolal tey da ngay am un bâtiment tey fii ban plombier nga fi gis bu qualifié wala carreleur bu qualifié wala un façadier? Yooyu c'est des métiers qui existent et qui rapportent énormément d'argent.
Est-ce que.
Léegi boo ñëwee ci jël gaal. Moi, j'ai tellement rencontré des jeunes qui ont pris des pirogues en Europe. Boo demee dans tous les aéroports, ñoo fa nekk di la emballer sa bagage yi, di la ko peeseel. Xale boo gis xam lu mu lay njëkk a wax: su ma xamoon du ma ñëw fii.
Est-ce que.
Xale boo ci gis da lay yalwaan ne la dama bëgg ñibbi. Ñoom ñëpp sans exception laa la wax. Parce que bu ñu demee lañ doon xalaat ak lañ fay fekk du nekk benn. Ñoo ngi tëdd, ñoo ngi dem, boo demee Stalingrad ñoo ngi daan tëdd ci suufu métro yi foofu. Yaa ngi dégg, ci suufu pont yi, boo leen rombee sa yaram day daw, ñu yalwaan, nekk dans des conditions yi nga xam ne dañ naan ñoom mosuñu xaas ni Europe ji la mel. Mais ñoom à la limite kumpa gi moo leen fay yóbbu. Mais gis nga journaliste yi bu ñu doon def ay reportage dem foofu di filmer gars yi, di ko indi fii, di ko wan gars yi. Kon benn xale dootul jël gaal.
Dëgg la, dëgg la.
Di leen interviewé, def ay reportage yu am maanaa ñu koy gis. Xam ni xale yi conditions yi nekkee foofu.
Dëgg la.
Mais ña fa nekk sax am diplôme sax dañu am problème pour am liggéey. Europe amatul liggéey.
Jërëjëf.
L'avenir du monde, c'est l'Afrique.
Jërëjëf, jërëjëf.
L'avenir, c'est l'Afrique. Il faut gars yi xam ko.
Absolument.
Et la chance que nous avons, nous avons une population très jeune. Bu nga xamante ni ñun ñoo leen war a jox ay métiers.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, alal bi yëpp fii la.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Souleymane, am na solo trop. Li muy wax am na solo trop, ndaxte nag ñëw na ci ñaari aspect yëpp yu mu doon ci ñaari thématique yi ñu indi. Kon nag àdduna ci joxe ci tamit ay piste de solution ci fànnu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Sëñ Moussa.
Waaw, Alaaji Bawol Bawol.
Ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Di ziare sa auditeurs yi.
Jërëjëf, ñu ngi lay fi.
Di jiital ci nuyoo bi suñu soppe Alaaji Boy Diaw.
Jërëjëf.
Ak suñu Mamadou Dieng. Ak mboolem auditeurs yi déglu yëpp.
Jërëjëf.
Mu mel ni sa émission moom bañ cee dugg mooy bañ cee koo déglu. Waaye soo déglu rek dooy dugg doo ko tey.
Doo ko tey, dëgg la, jërëjëf.
Waaw, mu mel ni maa ngi tey dama nekkoon ci xat-xat.
Dëgg la, mbaa du dara.
Xool nañ sax lu am dëj.
Waaw, est-ce que.
Magu papa di suñu xalifa dëkk.
Waaw.
Moom la suñu borom dogal mu wàcc liggéey.
Est-ce que yal na ko Yàlla yërëm.
Ñëpp ñu ñaanal.
Wallaay, yal na ko Yàlla yërëm.
Waaye ñu dégg fi waxtaan yu am solo.
Ndeysaan.
Rawatina sëñ Baara moom mu def ko.
Waaw.
Xam naa beneen bi nga xamante ne ci laay njëkkee rek. Du émission bi dañ ne wax ci loo xam. Am na ci loo xam suñ ko waxee nag te nga am ci loo ci xam mën nga cee wax.
Dëgg la.
Ci auditeur bi ma topp léegi. Am na côté boo xam ne ma ak moom d'accord uñ.
Waaw.
Sénégal am na ay ouvrier yu qualifié yoo xamante ne bépp métier boo leen defloo, ñu def ko. Bépp lépp loo xamante ne ñëw nga doo leen ko def loo nga gis ko Europe, muy nga gis ko rek ci photo. Nga jël ko yónnee ko. Soo leen ko jëlee mooy ministre métallique, muy ministre bois, muy ministre armignon, muy oto, loo leen ci def loo ñu def.
Dëgg la.
C'est-à-dire nag am na benn feebar bu ci am, mooy xale yi moom jàngatuñ ko.
Waaw.
Atelier boo mënoon daan dem, nga xamante ne da nga daan gis waa ji xëy yor lu mat 30 emprunté. Nga koy wax ba mu naan day wàññi. Léegi dañoo am problème mu emprunté. Xale yi nga xam ne ñoo jóg a jóg moom yaakaar nañ ne deux roues rek moo fi rek. Mais am fi Baara doon waxee rek moo ma tax a dugg. Parce que démb dama am lu ma seetlu ci Bawal. Moussa, xam nga ne fii may wax ak yow, soo ñëwee Bawal.
Waaw.
Soo yoree tey maanaam 500 francs. Dégg nga, soo yoree 50 francs. Soo demee ci luuma yi nekk ci région Diourbel.
Waaw.
Ñu jaay la kilo ñebbe.
Est-ce que.
Bu tooy. Gis nga kooku ko bay. Maanaam pour mu lekk ñebbe bu tooy. Gën gaa néew, gën gaa néew, maanaam benn 15 jours la wala benn un mois.
Ñebbe bu tooy dem.
Dëgg la.
Du ko gis benn. Moussa, fii ma wax ak yow, gerte bu tooy soo fa demee, soo amee 100 francs, ñu jox la ko. Des na tuuti, des na tuuti, doo amee luy toll 15 jours du doo ko gis.
Dëgg la.
Xaal, xoolal ni ko Sénégal yi soxlaa.
Waaw.
Waxtu nawet. Moussa, nga xool tey fu mel ni Bawal ak li ñu yor ci naaj. Nin la nit warul mën a amee xalaat bu toll ci ne système de magasinage, nga ñëw tey ci benn commune, def fa benn magasin boo xamante ne da nga koy orienté tey ci soleil bii, climatisé ko ba nga xamante ne képp koo xam ne da ngaa bay ba pare, loo bayal te nga xamante ne xalaat nga ne day yàqu.
Waaw.
Nga ñëw dikk andi fa.
Dénkaane
ñaar mën nañ koo jënd denc ko fa. Wala ki nga xamante ne dafa bay ba pare te amut moyen boobu, su ñëwee kat mu ne sama ñebe bii kat maa ko denc.
Dëgg la.
Nga bind kayit jox ko. Feek 3 mois wala 4 mois saa du ñëwee su bayaateel fay magasin ba, ñaata nit ñoo mën a liggéey foofu?
Dëgg la.
Loolu lan la mën a def?
Dëgg la.
Moom ma koy wax démb benn waaye mu ne ma soo demee tey Jolof, soo demee ci pegg déggee ña ngi fay sutti soow ma.
Est-ce que
Ña ngi jël soow mi di ko suur. C'est-à-dire Moussa, foofu la mbir mi nekkaat.
Dëgg la.
Te loolu lii ma lay wax noonu tey, lii ma la wax noonu tey, soo demoon tey fii ci Bawal, loolu pour nga def ko, du mat sax 2 milliards.
Dëgg la.
Te lu gàtt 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 gàtt, 50 personnes mën nañ caa liggéey. Am na keneen ku ko wax, beneen bi ci Moussa. Xale yi léeg-léeg système dañuy liggéey. Mais fi ñuy nekk dafa pour ñu garantir. Moussa, da ngay gis tey benn boy mécanicien boo xam ne fi mu nekk góorgóorlu na ba qualifié, toog ubbi atelier. Mais problème am fi mu nekk yëpp génn. Xam nga lan moo tax dugg, lan moo tax? Mooy day nekk foofu di karti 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 ba ci yàgg benn suuf Moussa ci am dawal otoom dikk taxaw.
Waaw.
Dikk yëkkate kayit jox ko ne ko fi damaa bëgg fekk un mois nga génn. Mooy la lu tax mooy la jox nañ ma suuf.
Waaw.
Suuf si kii fi nekk baayam bi mu fi remplacé, maanaam doo xoolee waa ji, maanaam amul 50 ans. Te moom ba fi baayam nekkee ba ni mu fi ñëw, suuf ëpp na 60 ans. Kon biñ fi dalee nekk ñoom ñoo mag kii. Ñu xëy da xam nga la ñuy wax. Su ñu xëyee di ko fa génne, journaliste yi sa mbokk su ñëwee wër ko. Ndax am nga këyit? Mooy la amul këyit, ñu ne ah, fan lay amee këyit, kan mooy joxe këyit?
Dëgg la.
Léegi booy bi su nekkee foofu, keneen ki dend ak moom day gis ne li mu nekk garanté wut.
Dëgg la.
Te suba mën nañ ko fay jëlee.
Absolument.
Ki nga xam ne dafa xëy toog, góorgóorlu ba xas yor benn pàkkam wala toog di départ di liggéey. Fu muy liggéey chaque jour ma ngi xalaat su subaa borom doole day ñëw jëlee ko fa.
Dëgg la.
Donc ñi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati liggéeykat yi, ñuy doñ doñi ci àll bi, amuñu fu ñu nekk, nga xam ne kenn nekkul fu garanté. Moussa, yooyu il faut que ñu fexe Ñuy liggéey, ñu sécurité leen.
bàyyi ci xel. Jërëjëf.
Dimbali leen li lay war a soolu.
Jërëjëf.
Di leen xool nit ki fi mu nekk am fa lu bëgg a mat 30 ans, 15 ans. Su dee luy yàq nag foo xamee wala état da ko soxla wala dara, loolu mën nañ ko def. Mais fekk foo xamante ne 50 personnes, 100 personnes dafaa nekk, Moussa, nga jële leen fa jox ko benn nit. Moussa, te benn nit boobu de milliardaire.
Waaw.
Ñu koy tudde ay borom dafa am aw këyit. Moussa, loolu nañ ko moytu.
Jërëjëf.
Man daal fii Baara waxewaat, loolu nañ ci xalaat bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Dem ci àll bi xool secteur benn bu ci ne, loolu mu wax kooku wax ko xel ko wax ko kenn ko. Secteur benn bu ne ñu xam ne la fa nekk. Sénégal li ñuy ñoral la ko néew, ñu ne 3 weer lañ koy def. Mais li ciy tooy benn un mois la. Kenn du ñekk lu tooy. Da ngay dem yow baykat ba soo soxlaa fii benn kopp gerte. Boo yëy yaa ngi koy jënde 100 francs.
Jërëjëf.
Mais wasalaam.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm sant ci intervention bi, am na solo trop. Kon nag ci loolu nga xam ni moom moo ngi koy firndeel te nag jëm ci li nga xam ne mooy la ñuy yittewoo, waaye nag surtout nag rawatina ca Bawol yeeg ak li ko war, maanaam ñiy bay te bëgg daal conserver ci wàllu conservation donc produits agricoles yi lu am solo. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Moussa, ñoo ngi nuyoo di ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar.
Alhamdulilah, Amar la.
Amar, sëñ Amar, bismillah.
Alhamdulilah.
Taarikalla.
Bon, Moussa.
Naam.
Wax dëgg Yàlla, débat bi amati na solo trop, macha Allah. Mais gis nga, éducation moo fi amul ci côté boobu, ci lu jëm ci xëyum ndaw mi moom zéro, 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 zéro. Kuy politique politique leen, ku gagné ignoré leen, loolu rek moo fi nekk. Man léegi nii maa ngi jaar ci VDN bi. Moussa, imagine dëkk boo xam ne bii ndaw ñu xëyuñu, bëccëg dañuy yendoo naan ataaya, guddi yi ñuy yendu ci fanaan ci buntu kër yi. Pourquoi ñuy bale ñi ñee dañuy bale? Man xaw ma ñu ngi leen di fay wala déet, ndax dañuy yalwaan. Léegi nii ñu ngi baare ci heure bi nit ñi di xëy di liggéey. La ñuy teg seen panneau yooyu di bale.
Waaw.
Mais mënuñu jël ci xale yi recruter ñu doy ñu fanaanee liggéey, mais Europe dañuy fanaanee liggéey.
Absolument, soo amee équipe
24 4, ku def vite wàcc jox sa morom mu def vite.
Dëgg la.
Mais xanaa loolu mën na, war nañ ko mën a organiser bopp. Mais dañuy sax xaar ba nit ñi di liggéey ñu indi embouteillage.
Waaw.
Man xamul réew mi ana organisation ci côté boobu. Ak ñii lan moo leen tënk? Nañu waxante dëgg, secteur bu ñu war a auditer la. Espagnol yi joxe nañ fi xaalis, européens yi joxe nañ fi xaalis. Suñu budget yi boo waxee ñu ne lii def nañ ko ci. Mais ban secteur moo fi joxe xëy? Ban? Ban?
Parce que Amar, doguma la. Xam nga ñoo ngi wax problème inondation bi. Régime bi fi jaar yëpp dañ leen war a auditer. Mais lii tamit Frontex bi, régime bi fi jaar yëpp dañ leen war a auditer ci xaalis.
Ana xaalis bi jóge woon Espagne? Anamu?
Waay.
Ak yeneen i fonds, yeneen i fonds FAISE, gis nga italien yi am na fonds bu ñu joxe woon. Boobu pour ñun ñii, ñun man foofu laa nekkoon ñibbisi.
Dëgg la.
Moussa, gis nga fi ñuy taqale ñun, wax dëgg ñoo suñu lépp ñoo ko defal suñu bopp. Ñuy soog a ñibbisi góorgóorlu nañu, minimum li fi nekkoon mat na 15 personnes. Moussa, léegi mënatuñu yor six personnes.
Est-ce que.
Parce que loolu liggéey ñu saboté ko, ubbi seen port bi ñu di dugalal ay mbalit. Immeuble la ñuy liggéey, mais mbalit mu bon bi ñu jël. Jal ko si dëkk bi, mënuñoo jaay, mënuñoo am client.
Dëgg la.
Fi immeuble boo fi gis mu taxaw, borom Chine lay dem. Jël yaag fenêtre yaag lépp def ko foofu, ñëw teg fii. Yow nga ne da ngay xëy xeex xëyum ndaw. Mais xanaa ñoom amuñu xam-xam. Feeg loolu mi ngi am, sa waa réew du ñu liggéey.
Dëgg la, waaw.
Non, fan la ñuy liggéeyee? Dama koy demande, fan la ñuy liggéeyee? Ba pare ñu rey nit ñi ak ay wax, teg ay financement fee di ko jox xale boo xam ne amul benn expérience. Dëkk bi segam ñu am expérience ñoo mënul liggéey. Ku amul expérience boo ko fi joxee financement yaa ko sànni.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ taxawal ñi jéem a góorgóorlu ba taxawal benn entreprise, ñu xool ci lu ñu nekk. Xool lan moo yàq seen liggéey. Te européens yi dañoo organiser rek.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Amar, ñu jël keneen ci ligne bi rapidement. Xam naa nag benn ba ñaar rek la ñuy jël. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum, allo, allo. Waaw, kooku kon rëcc nañu, dafa mel nu kon dégguñu bu baax a baax. Salaamaaleykum, allo, allo. Waaw, kon ñu jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax na, naam.
Bu Nafane.
Waaw, bu Nafane, xanaa ñu may la 2 minutes rek, parce que waaw, dañuy yëkkati jotaay bi léegi nii.
Waaw.
Waaw, waxtu ñu xoj.
C'est vrai que ni xanaa di la remercier waat.
Très bien, merci, waaw.
Di la wax ni émission bi amati na solo.
Waay.
Mais yaakaar naa ñaari intervenant wala ñu dugg ñëpp.
Waaw.
Daanaka wax nañ essentiel bi.
Waay.
Un état dafa organisé. Fayitu suñu système bi la. Yaa ngi wax léegi auditu Frontex, auditu inondation yi, mais auditu politique de jeunesse yi. Moussa, nan la ñu nekkee ci réew moo xamante ni 15 millions d'habitants, que 35 % population bi sont jeunes, ñi am ay chômeurs, loolu mën nekk. Te tellement soo xoolee ñi téye réew mi, ñi lal cëslaayu réew mi. Mooy daara yi. Daara yi liggéey nañ seen liggéey. État na ñëw accompagner leen, parce que ñoom nangu ñun lu bëri état nangu un état laïque. Mais pourquoi projet bi daara wax, mais ça des décennies bi war a am. Ku génn ci daara da nga war a liggéey. Wala au moins ñu jël financement yi structuré ko de telle sorte que ni chaque daara créé am industrie. Daara bu nekk ci dëkk bi dafa war a am industrie. Mun naa vraiment lu lañ doon wax, Dakar dañ ko war a décongestionner.
D'accord Bara, xam naa nag sëñ Ousmane, waaw, wax nañu xoj quoi, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, ndaxte jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak seen rajo, xam naa boo beneen yoon incha Allah ci seen waxtaan fii si waxtu wee ñu xoj ci li nga xamoon seen bu leen toxal seen déglu ak émission MVS beeg Issa Niang léegi ci kanam tuuti lay doon.